Jegee rek Sénégal jeex.
Ban ak ban?
Yërmande ak màndu.
D'accord.
Bu fi jógee rek Sénégal jeex, parce que ñun ñëpp xamante nañu. Am na ñu ma fi dégg, xale bu sol mini-jupe, ñu dàqe la, jël la, dóor la, yóbbu la kaso, mbaa ñu wat la, sànni la, toroxal la, filmer la. Waa mag ñooñu, du ñëpp de, waaye ñenn ci mag ñooñu di ko def, sonal, ubali nit ñi, ubali réew mi. Fu ñu nekkoon bu ñuy taati lawbe, bu ñuy Charleston, fu ñu nekkoon ñoom bu ñu nekkee jeune waxambaane di sol seen jean, pantalon bas large, lu ñu nekkee woon? Xam nga lu ma gis Sénégal man?
Lan nga gis Sénégal?
Jàkka yu gën a bëri, l'islam bu gën a doy, xam alxuraan bu gën a doy, ak tamit ma gis jigéen ñi de plus en plus attaché wu seen diine. Li fi newoon ay at ci gannaaw ak ay décennies ci gannaaw moo raw léegi. Ajjuma ji jàkka yi day fees ba nit ñi occupé tali yi, waaye ndaw dafay dox ndaw. Mënuñoo jël xale ne ko doo dox sa jamono, da ngay ñëw dox sama jamono. Mënta nekk.
D'accord.
Sénégalais lañu kese, amut leneen. Yàlla nag bi mu nee, bi mu waxee nguur doole, bi mu waxee ne moom mooy bi yadday mulk, ki yore nguur ci loxo, bi mu waxee ne maay rey, maay bind, bi mu waxee xalaxal mawt wal ayaata li yablukumu ayukumu sharu amalan, daf ci yokk ne wa huwa al aziz al xafuur. Nee na moom mooy le puissant, waaye mooy le pardonneur. Waa léegi Yàlla doo xaar mu baale wala mu pini, nga ne yow léegi yow yaay pini. Te yow li ne sa kër sax ak li ne sa bopp, Yàlla xam na ko, matadi la. Nga ne doo baale, bugg a ubale, sonal nit ñi.
D'accord.
Mais on n'aura jamais un Sénégal parfait, du am. Moo tax man fu ma toll, parce que man nag xam naa réew mi de, Jibril.
Xam nga ko bu baax kay, li ngay wax Moo tax kay man nag ma permettre sax man defal ma relance.
Xam naa réew mi bu baax a baax. Ci xam naa réew mi bu baax a baax. Lu fanaan ci réew mi fanaan sama bopp bi ak sama nopp yi, ma wax la ko. Lu fi yendu fanaan sama nopp yi. Xam naa réew mi bu baax, xam naa li nit ñi nekkee.
Mais yaa ngi wax
Mais nañu bàyyi nit ñi ñu respirer.
Mais yaa ngi wax njéggal.
Bugg a transformer Sénégal en un pays radical d'intolérance. Ku ñu gis sa bopp bi, ku naka la nit di xoole boppi nit ne ko sa bopp bi neexul, neexuma, kaay ñu dem ma wat la, looluy lan?
D'accord, loolu beneen débat la, incha Allah. Mais en attendant, yaa ngi wax njéggal, yaa ngi wax baal.
Dama ni la ñaara fi mën a am. Parce que ku fi yeewoo nag fii ci Sénégal, yaa ngi bàkkaar loo xam ne nu mu tuuti tuuti, bu la ko Yàlla baalul, mën na laa dugal safara. Kon xam nga lu fi am? Balu ak baale.
Waaw, man baale boobu am na solo trop ci man. Ak fi réew mi toll, ak démb liñ doon xaarandi ci réew mi, est-ce que tamit sa leader di son excellence le président Macky Sall warut jiital ak mbaal jëmle ko ci principal opposant di Ousmane Sonko? Ndax démb gis nañu ce qui s'est passé au niveau de la Cour suprême ak CEDEAO.
Am na benn xale journaliste.
Ci baale, ma ne ndax coowal Ousmane Sonko ak mbaale waru cee am.
Man maa wax ne Man maa wax ne, wax naa ko ne njiitu réew, en tout cas njiitu réewum Sénégal, qualité bi mu war a gën a am bu njëkk du qualité intellectuelle, du compétence intellectuelle, parce que compétence, président de la République dañ ko koy jox ba mu mat. Président dañu wax président de la République, nanu yàttee institution président de la République, nanu ko yàttee, dañu ko yàtt pour que moom mu bañ sax di xalaat. Dañu ko jox ay xalaatkat di leen fay.
Rien que pour loolu.
Rien que pour loolu. Moo tax nga gis médecin, léeg-léeg nga gis sergent chef sax mu nekk président bu mag a mag. Xam nga président lu mu war a am de qualité bi njëkk mooy empathie, mooy yërmande, li tubaab di wax empathie. Li ci des yépp, bu dee force dañ ko koy jox. L'armée day ñëw taxaw ne ko yaay suñu chef, administration bi ñëw taxaw ne ko yaay suñu chef.
Vous êtes le patron de l'administration, vous êtes le chef suprême des armées. Lenn rek kay des, peuple bi ñëw ne ko yaa ñu jiite, yow la ñu fal. Donc doole jooju, capacité yim àndal, bu àndut ak yërmande rek, réew mi tas.
Parce que nit
Donc jàpp naa ne yërmande, bienveillance boobu moom mooy qualité première bi nga xam ne njiit daf ko war a am. Léegi nag fii bu ñu doon toppante ci fayuwante, ci nit wax rek ñu jël ko, jàpp ko, yóbbu ko, kon ñu bari tey du ñu nekk ci opposition bi ak du ñu nekk feneen. Waaye dañuy jàpp nit, après ñu bàyyi ko. Buñ ko nit ñi ne bàyyi leen ko, bàyyi leen ko. Léegi buñ ko bàyyee, nit ñi ne ah, gis ngeen de, bàyyi nañ ko te kenn jugé wu ko, kon da deful dara. Fekk nit ki wax na wala mu jëf garaawaal yoo xam ne bu nu ko ci toppee toppoon, kon ay ati at xëy na dina ko tëdd. Mais dañuy fexe, parce que léeg-léeg juge sax, parce que juge yi tamit dañuy déglu société bi, juge yi dañuy déglu société bi tamit, juge yi dañuy déglu seen temps. Ñoom itamit léeg-léeg nga gis nit def dara, mu ñëw ñu bon, par exemple am na koo xam ne dafa def diffamation, ñu tëj ko 2 weer. Demal nga wax lu mu wax, nga xool yow.
Ndax dinañ ma tëj 2 weer?
Ndax di nga am 2 weer sursis?
Waaw, foofu nag moo nekk problème bi quoi. Bu ñu demee bay mel ni balance bi tolloowul.
Ah, demal nga xool. Balance bi tolloowul, waaye du côté pouvoir rek la dul tolloo. Man ma wax la, du secret, mais léeg-léeg président de la République mu découvrir benn situation boo xam ne dañu nit dañ koy bàyyi, du xam nu mu demee, du xam nu mu demee, day laajte.
Mais fii moom gis nañ fi cas yoo xam ñoo gën a grave.
Arrivé na mu laaj ma.
Ñoo gën a grave.
Arrivé na man mu laaj ma. Waaw.
Te duñ leen jàpp.
Ma ne ka diw de dañ ko bàyyi. Arrivé na. Maintenant, un État, la forme républicaine de notre pays, il faut que ñu sauver ko, Djibril.
En quoi faisant?
Nu ko mën a sauver mooy toujours cadre bu nga xam ne, xam nga, état, son évolution, ñiy jàng systémique dinañu xam lu may wax. État, son évolution, une société, une organisation bu mu mën a doon, dafay évoluer sous une forme sinusoïdale la ñuy wax, c'est-à-dire que dafay connaître des moments de pression haute et de pression basse ci wàllu defante, ci wàllu dóorante, ci wàllu dalante. Société noonu lay évoluer. Mais mouvement boobu muy def, bu yéegee ba ëpp mën naa tas réew, bu wàccee ba ëpp mën naa tas réew. Moo tax il faut que lépp lu nuy def dañ koy encadrer, même bu fekkente ne liberté la. Liberté sax, boo ko bàyyee mu ëpp, mu tas réew. Du yaa ngi may wax liberté d'expression? Maa ngi lay wax sama rakk Mambay, ma ne la man bi ma gisee ay journaliste toog ci plateau, groupe bi nit toog ci plateau di wax ñaawteef yi ñu wax ne moo ko def, sama rakk la, mais dama ko gëm, dama ko gëm. Donc ku mel noonu, kooku ñu dindil ko li mu dese, mooy ormaam, mooy suturaam, ñu dindi ko. Wax naa la sama bos, ñu jiiñ ma ak jigéen, ne jigéen ji moo wax, Fatou Camara, mu jooy ne lii ci yaaya la jógee, amul, du dëgg, yaaya dafa tëj sama jëkkër, lii amul. Mu wax ne amul. Ñi ko wax amuñu firnde, waxuñu fu mu ko waxee, waxuñu, génnewuñu élément yu mu ko waxee. Ñu jiiñ ma ne man maa àndoon ak moom, maa àndoon ak Viviane. Masuma ànd ak Viviane.
Mais ñi ko wax, bu ñëwee baalu la, danga leen a war a baal.
Masuma toog ak Viviane. Masuñ maa baalu.
Waaw, xam nga kaaw Mame Mbaye Niang noonu la demee.
Masuma toog ak Ndiaga Ndour, masuñ maa baalu. Mais man dama décider ne que man naa juum nag. Ak yeneen ñu jël ay wax boole ko, kole ko na ma ne maa ko wax kilifa diine.
Waaw, yow déggaloon nañ la fi coow waa yaa kilifa diine yi.
Bugguma ci sax wax.
D'accord, respecté nañ loolu.
Bugguma ci sax wax, parce que wax ju ñaaw kenn du ci dellu si.
Kenn du ci dellu si.
Mais nit a jël ku yor studio moom ma laaj ne ma naa ko dimbali mu am marché présidence. Ma ne ko fii conseiller rek laa fi, Mu ne ma dinaa la détruire.
Défier la.
Mu ne ma dinaa la détruire. Ma ne ko def ko léegi. Mu def montage am bu jekk parce que studio la yore. Yow mii bu ma neexoon ma def montage.
Comme keneen ak keneen. Ah, mais c'est que Souleymane, sànq li ma doon wax.
Su ma la ne woon sëriñ diw nit ku baax la, waaye te ku ko xeex rek nit ku bon nga. Ni ku ko xeex rek nit ku bon la. Sëriñ diw nit ku baax la, waaye ku ko xeex nit ku bon la. Nga génne ku baax la, ku ko xeex nga ne sëriñ diw nit ku bon la. Loo ci man?
Dara.
Coow topp la, riir topp la. Man nag duma def ñaar. Man duma weddi tuuma, duma dem tribunal pour tuuma. Waaw.
Mais préfère garder le silence.
Parce que gëm naa ne Yàlla du seetaan mukk dëgg fen di mujj.
Dëgg rek kay mujj, loolu moom lañ wax.
Yàlla du seetaan mukk fen di mujj. Léeg-léeg di nga yàq nit ba kenn dootu ko bëgg a gisati, mais yonent bi moo ko njëkkee, yonent bi moo ko njëkkee, yonent bi moo ko njëkkee. Yaasin wal quraanul hakim innaka la min al mursalin ala siratin mustaqim tanzil al azizi rahim li tunzira xawman ma unzira abaahum fa hum xaafiluun laqad xaqa al xawlu ala axshaarihim fa hum la yuminuun. Yonent bi, Yàlla bi mu waxee yonent bi lu tax mu indi ko, daf ko wax ni ko am na ñoo xam ni maa sëggal seen xel yi, manoo ci dara, bul jéem.
D'accord. Ma delluwaat un peu en arrière, s'il vous plaît. Li ma bëgg a xam mooy yow nga bokk ci mouvance présidentielle bi, naka ngay mën a interpréter le fait que ce leader taxaw ne moom pare na pour lépp luy décision de justice ñu jëfe ko ci nu mu waree, alors que ci cas bi ñu nekk nii di wax mooy bu Ousmane Sonko, Sabassy Faye à Ziguinchor dafa joxe décision, maintenant ñu yóbbu ko fi nga xam mooy Cour suprême, ba instant bi dañu nekk naan ay cassé, ay dañ koy renvoyer waat ou quelque chose comme ça. Foofu noonu ndax xam naka nga koy interpréter quoi?
Interprété wu ma ko parce que affaire baa ngi ci yoon ba léegi.
Kon gisoo ne foofu dara xew na fa?
Waaye la Cour suprême jàpp nga xam ne mooy instance bi gën a mag, parce que fële tribunal lu tollu tribunal départemental, tribunal d'instance moo àtte. Cour suprême moo ko gën a mag. La mu wax, man loolu laa jàppoon, loolu laa waxoon. Dañu wax ne parce que juge bi waxul ne, juge Ziguinchor waxul ne contumace amul de. Déedéet, dafa wax ne nanu ko signifier moo baaxul. Dafa wax ne nanu ko signifier moo baaxul. Léegi mu wax ne ba nu ko koy signifier, li mu interprété, mu dem jëli code pénal te code électoral mi ngi ciy wax. Dafa naa article L47 bëgguma juum. Waaye dafa wax ne il reçoit sa notification à son dernier lieu de résidence. Man ma ne dernier lieu de résidence këram la, ba ñu xam fa mu jóge dem.
Yow nga ne la
Ñeneen jàppale neen ci seen interprétation, waaye ba tey dafa wax ne nañu dellu attewaat.
Parce que li ñu bind dafa mel ni mooy fa nga vote, fa nga war a voté, mooy Ziguinchor.
Non, dañu wax ne waaw, mais moom li tax mu kase, lu bokk ci li tax bokk mu kase décision bi. Loolu la, loolu la.
Wax bay tudd jurisprudence su Karim Meïssa Wade.
Loolu la. Léegi comme nee na nanu delluwaat àtte, nanu delluwaat àtte, li nu war a ñaan
Mooy la?
Mooy nu fexe ba respecter ay axu waa ji.
Waaw, lu tax doo ko tudd?
Mais dama koy tudd, démb rek laa ko tudd, yow tamit wax.
Man kat biñ commencé fii yëpp man dégguma nga wax Ousmane Sonko.
Non, ah, yow tamit démb rek, yow tamit fa bés bu ne ma tudd ko. Non, Ousmane, écoute, Ousmane sénégalais la.
Comme ñëpp waay.
Il a de grandes qualités, toujours ma wax ko, mais côté bi mu dem, côté violence bi, Ak défiance bi, dama wax ne ñu ne ma yow doon nga, ma ni leen déedéet, man nguur laa doon xeex. Un régime, un pouvoir.
Gars yi
Moom état lay xeex. État leneen la. État leneen la. Am na philosophe boo xam ne dafa wax ne c'est un monstre froid. S'il est fort, s'il est faible, il périt. S'il est fort, trop faible, il périt. S'il est trop fort, nous périssons. État lay xeex.
D'accord.
Juge yi mu waxoon ne du dem ñu juger ko, justice bi mu waxoon ne reconnaître ko, ci justice boobu la dellu pour ñu àtte ko. Kon xam nga amut pexe, xam nga pexe jeex na. Ñamu waxoon ne du leen wuyu ji, ci ñooñu la dem ne nañ ko àtte.
Mais moom, est-ce que mos naa wax ne du wuyu ji?
Oh, yow tamit.
Niñ ko bon, dañ ko doon Dañ ko doon fàqal yoon apparemment.
Jibril nag. Jibril nag, bul yàq waxtaan wi.
Na waxtaan baa ngi neex de.
Déedéet, bu ko yàq, bu ko yàq, Jibril.
Parce que foofu maa ngi bëgg a ñëw ci benn affaire, Souleymane.
Bu ko yàq, Jibril.
Non, du ma ko yàq, waxtaan baa ngi neex.
Ne bu nu lever sama immunité ma wuyu ji, ñu lever immunité mu ne du dem.
Waaw, jour bi mu bëggee dem te ñu ne ko bul jaar ci yoon bi, jaaral ci yoon bi.
Déedéet, njëkkewul loolu, déedéet. Su ma doon moom, sunu frère la, parce que ñun ñëpp i frère la ñu après tout. Et man jàpp naa ne am na lu mu indi ci démocratie Sénégal.
Waaw waay.
Am na fu ma waxee ni bi ñu jël sama wax dagg lu leen dagg nag, dagg ba mu jekk, ñu dem ne Souleymane nee na Pastef. Dama wax ne bi ñuy créé Pastef, man dama cee kontaan.
Noo ci kontaane?
Bi nu koy sos, ndax dama gis ay ndaw yu jàng, am xam-xam. Man booy, franchement, am na ci ñoo xam ne bu ma leen gisee, ñoom Amadou Ba, am na ci beneen keneen ku ma gisatul d'ailleurs, moom xam naa ko depuis mu gën a jeune, ñoom Aljuma, ak même mon parent, ak même le Diop là de Thiès, bu ma leen déggee ñuy défendre des points de vue de droit, damay sama xol dafay sedd. Waaw, parce que un, dama gëm xam-xam, deux, dama gëm engagement. Maa leen ci jiitu. Xale yu bari dama doon bindanteeg ñoom, ñu may bind: "Grand, man fii laa nekk." Nguuda moo ci bujjee, mu ne ma: "Grand, man sama bureau papa laa doon dem di la déglu, booba xale la." Ñoom Nguuda, bu ma gisee Nguuda di défendre des points de vue, damay kontaan.
Est-ce que du ñoom looloo taxoon ñu doon xaar ci à ce que buñ demee bay ñu toll fii, ñu gis nga war a nekk ci benn position quoi?
Ah, mais man position bu ma nekk kat, Jibril, position bi Yàlla wax ne que inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran. Je t'ai envoyé en témoin, en avertisseur et en annonciateur. Ci laa nekk, wàccuma ko.
Wàccoo.
Déedéet. Maintenant da ngay gis ne bu ñuy dem politique dynamique, ku àndutoon ak yow ànd ak yow, ku d'accordutoon ak yow d'accord ak yow, ku nekkul woon ak yow nekk ak yow. Mbaye Jacques Diop, Sénégal dañu gaaw a fàtte rek. Et puis xale yu ndaw yi, journalistes yi, amuñu expérience pratique politique noonu. Gis nga Mbaye Jacques Diop tiire na ci Ablaye Wade ñetti balu fetal jëmale cortège Ablaye Wade. Jour boobu calots bleus yi dañ doon jooy, ñu ne Ablaye Wade duggalal sa bopp bi, Ablaye Wade bañ. Bi Ablaye Wade jàllee, calots bleus yi ñoo dellu si taal kër Mbaye Jacques Diop, doyu leen, ñu dem taal kër frère am. Loolu premier avant premier tour la de.
Biñ demee deuxième tour, Mbaye Jacques Diop fekk si Ablaye Wade, ànd ak moom Ablaye.